Feebar exposé leen ko comme si que man dama ne leen ngeen faj ma, comme si que man dama leen ñaan, wala comme si man dama ne leen ngeen ñëw defal ma dara. Waxuma leen dara. Yéen dem ngeen ba ne damaa falsifié li nga xamante ne moom mooy sama ordonnance. Nee ngeen docteur bi ma wax existé wul. Pourtant sama docteur si boppam, docteur Kassé, lu mu ma wax démb rek, nee na ma talal sa bopp, TikTok bi boo ko mënee désinstallé sax nga installé ko. Moom docteur Kassé ne ma boo fi deewee yow yaay ñàkk wala sa njaboot ñàkk. Am na ñu bëri ñoo xamante ne ci ba ñi nga xamante ne sax samay yaakaar ñaataanoo docteur lañ, ñu ngi may yónnee li nga xamante ne mooy vidéo yi ñuy wax ne docteur Kassé moo may suivre. Mu ne ma man am na ñu bëri ñu may woo di ma laaj, ma ne sama patient la, yàgg na, man maa koy suivre, man maa koy faj, waaye du ma joxe benn loo xamante ni lii moom mooy secret médical am. Aw ma kenn ku ma koy wax jox. Mu ne ma tey ngaa yërëm sa bopp, ni ngay stressé woo nii, su feebar baa ngi gën a empiré wu, te boo deewee fii yow rek yaay perte ak sa njaboot perte, te doomu jigéen nga yor. Léegi yéen lan la, lan ngeen bëgg? Yéen man dama leen a ñaan, ñaan ma leen benn yoon, bu ma kenn may cadeau, tey leen seeni cadeau, tey leen seeni commentaire. Yéen rey ngeen ma te deewuma, yéen jekkali ngeen ma te deewuma, yéen tax ngeen ba jaratu ba dara ci réew bi. Sama dossier médical nag, sama dossier médical la. Aw ma kenn ku may woon sama dossier médical, aw ma kenn ku ma naan ñoo nga xool sama dossier médical, aw ma kenn ku may wan sama dossier médical ci kaw suuf. Waxuma kenn ci yéen tamit na ma faj, ñaanuma leen, dawuma ci yéen, waxuma leen ngeen kañotal ma nga leer. Bi ngeen commencé nee naa leen arrêté leen, bëgguma, nee naa leen bu ma kañotal, soxlawu ma kañot. Yéen a insisté, damaa bàyyi ba sama rakk génn ak sama doom dañoo dem pharmacie pour jëndal ma ay garab, ma installé waat.
Fouta Tampi de yéen ñëpp lay toj seen cott ndey, mën ëpp coow fopp. Moom faa la lijjanti wu leen sax. Gars yi dañ maa si TikTok bi li may dugal moo tax mu nag mu kii ko may leen ma tuuti, ma fay dans 10 minutes maa ngi taalaat ci kàttanu seen borom.
Ok Bada.
Ma lampal leen lépp mu daal di leer, parce que ñii moom du ma bàyyi mu sedd, du ma leen baal tey, du ma leen baal suba, du ma bàyyi mu sedd. Waaw kay, maa ngi taalaat léegi ci kanam, may leen ma dans 10 minutes rek ma naan sama café, prier, après maa ngi ñëwaat. Jeex na tàkk, wasalaam. Waaw Serigne Babacar, jaajëf, écrit, jërëjëf, kontaan naa. 10 minutes rek, may leen ma 10 minutes rek maximum, wala 15 minutes ak yooyu. Waaw, may leen ma ko mu ñëw léegi, maa ngi taalaat. Waaw, toog leen ngeen xaar. Waaw, écrit, maa ngi lay ziar. Toog leen.
Ok, man damay liggéey sax. Ok, ci kanam, man maa ngi liggéey nii sax quoi, incha Allah.
Jaajëf sama waay. May leen ma tuuti, maa ngi ñëw. Waaw, jërëjëf. Waaw, jërëjëf. Léegi-léegi gars yi.
Ñaar dinañ la jaay, ñett dinañ la yàq. Te loolu yëpp buñ ko xasee ba dajale, bu ko xasee ba dajale def ba pare, day rocceeku dem toog ne pour moom, moom moo nekk ci dëgg. Moom pour moom, dans sa tête, moom moo nekk ci dëgg. Xaalis bi nag moom baye boo ngeen bàyyi ko, ngeen jox ko ko addiya, jox ko ko sarax, ndax bu ngeen doon weñ loxoom ba di ko damm sax, yoru ko, du ko génnee. Carte katu xaalis, xaalis bu mu yendoo du ko fanaanoo, xaalis bu mu yendoo du ko fanaanoo. Na ko nit ñi bàyyee ak Yàlla, parce que bu yaakaar ne dafa nekk ci dëgg, moom mi ngi continuer nekk ci ay reebam, mi ngi nelaw te yeewoogul, mais dafa war a yeewu nag. Ndax boo demee dem dem ba nga xamante ne nii kenn amatul ci yow confiance, kenn dootul la soxlaate, kenn dootul la bëggati, fi ngay wàññee ko day fekk mu nekk trop tard. Fi mu nekk nii jarul sax wax génnal ci li nga nekk, bu ci génnul moom dong moo ciy wéet. Ndax boo dëkkee ci dëkk, sàcc dëkk bi yëpp, nga képp kuy juddoo Sénégal di yeewoo Sénégal xam ne yow mi triant nga. Léegi fan ngay jëlatee li nga dundee? Fan ngay amatee li nga dundee? Bu ko kenn wax na ko Fatoumata Ndiaye changel wala Fatoumata Ndiaye dellutul ginnaaw. Na ko nit ñi bàyyi mu dugg ci ay pexem ba dugg ci biir teen ba gas boppam ba suul boppam. Bu boobaa dina bëgg a génn te du mën a génn. Fatoumata Ndiaye moo gën a xam lan mooy feebaru cancer, parce que feebaru cancer xale yi am 7 ans sax xam nañ ko nu muy def nit. Ay pexem ak bëgg xaalis nu mu ko mën a amee baax na, moo ko ci dugal, dara dugalu ko ci. Moom fi mu nekk nii, nu mu mën a amee xaalis rek baax na, moom ci loolu lay dox. Xoolul, lijjantiwul, gisul. Te genre yi dañoo sadik sadik yoo xamante ni nii xalaatuñu dara dul seen bopp. Waaye nag cancer yi noonu yaa ngoog, bu jaaree gauche nga jaar droite, yàggam yàggam di ngeen tase yéen ñaar ci benn yoon. Bu boobaa doo bëgg, doo mën a wàññeeku te doo mën a continuer, faw dina dugg ci yow ndax yaa ko woo.
Waaye amul lenn loo xamante ni mi ngi koy rapproché Rimouche ak képp koo xam ne defal na ko cagnotte. Pour lan? Pour mu faju. Ndax baadoo la Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi mënta weesu. Yow ay nit di la defal cagnotte, heure boo xëyee di ngeen woo 20 fois par jour. Pour lan? Xool leen nga ne da ngay xool ci lu ñu nekk, xooloo ci lu ñu nekk de, xaalis bi ngay xool fu mu toll. Mais yow le fait que jàpp nañ la, xam nañ ne triant nga, fenkat nga, sàcc nga, nga dem bloqué leen. Waaye léegi Fatoumata Ndiaye bu jotoon xaalis bi léegi nan lay def?
Ah.
Su jotee xaalis ba pare fekk dil bii feeñ, bu boobaa nan lay def Rimouche ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo ko kañotal? Fatoumata Ndiaye, génnal ci li nga nekk. Am na xaalis yu lekkable ak xaalis yu lekkaabulul. Tey nag daj nga ci coup ba ñëpp xam ne yow yaay kan. Nga ni dee yow doo reculer. Da nga ni yow dee doo reculer. Doxal. Gis nga nag nit bu reppee lu mu def da koy xeeb. Ndax toj-toj bii nga def ni ci digg Sénégal njaay gi mu rëy bay bëgg a dee ba àdduna bi yëpp di ci wax, nga ne yow doo tegg sa tànk. Damaa def ne dangaa repp moo tax. Man moom dama koo jéppi jéppi goo xamante ni nii gémminam gi di mel ne mbal ko weñ, lu ma ko bëgg a wax dama koy xeeb. Su ma xoolee kanam gi, xool gémminam gi rek, aw ma envie di lul ñëw rek ba ñu jubal ci kenn, jubal ci moom rek, poñe ko mu delloo ma sama wecce bi ma dugaloon ci moom. Imbécile bu mu doon, nit ku bon ki, kanamam gu mel ne kanamu dëmm. Maa ngi jéggulu yéen ñëpp, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
La vraie lionne, ñëwal.
La vraie lionne.
Fuuta Fuuta am fit nag.
Daa dëgër fit de.
Am fitam yéen tey yéen.
te baadoola Man baadoola gi mu baadoola man moo ma bett man.
ilaha illallah.
Man musuma xam musuma xam tooroodo bu mel nii sama àdduna.
Di wax mel ni comme si ñun dañ ko ne
Lii du yëfi pol, kii mbaam la rek, lii du yëfi nit sax lay wax. Livraison baal ma.
Ba pare naan ku ma kañotal santuma la ko. Man de jommi naa, santooñu ko. Pourquoi génnoo nga taal panel comme ni nga kiiwee ne képp ku kañat santuma la ko, sénégalais yi di dégg, yow nga santuñu ko ci suuf nga naan santooñu ko.
Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam.
Ñoo ngi fi. Waaw, alhamdulilah.
E Fouta Tampi tooñ na ma de. Ba pare ñëw fii naan ay day jooy, nit ñi di yéeg naan nañ ko baal, bu subaa keneen defaat ko. Yow mënoo ñëw wane fi feebar, ñëpp yërëm la, ku nekk di la jox, xamoo nit ñi liñ lay jox fan lañ koy jëlee, ni ñuy sonnee, jamono bi dafa metti. Léegi nga ñëw nga ne da ngay teg nit ñi ne nit ñi nañ la baal, kenn baalu ko. Man de bu ko nit ñi baalee, baalu ma ko samay 300. Munoo fay kenn ba pare di teg nit ñi di jéem a naxaate. Ba pare nga ñëw fii nit ñi di yéeg naan nañ la baal, nañ la baal. Dañ koy corriger pour suba keneen bu ko bëggee def xalaat ne bu ko defee la ko ca fekkoon moom moo ciy fekk ko. Loolu laa amoon lu may wax. Maa ngi wàcc, merci.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaleykum asalaam soxna si.
Waaw kay, waaw, man daal maa ngi waxoon ngeen remonté ma ci live bi parce que de mon côté damaa gis temps yii maa ngi gis cas bi bu depuis bi ma ko gisee gëmuma ko, parce que à la fin ñun suñu liggéey, li may liggéey dañuy jàngal ngay xam nit ki buy fen de loin ak ay mim li muy waxee kooram ni muy réagir ak yooyu. Depuis gëmuma ko, ñu ne man damaa wow xool, ñu ma doon toogal di wax samay collègue ne man dama wow xool. À la fin bi ma gisee tey kii woom live am bi ñu fa partagé ma ko, dama am sama benn xarit boo xam ne elle travaille à Hollywood, liggéey Hollywood. Moom li muy la mooy liggéeyam mooy boo leen gisee artistes yi, cicatrices yi am ci kanam ci film yeeg yooyu noonu ak maquillage yi ay genre cerne ak yooyu, ci laa ko laaj. Ma envoyé ko kii, mu ne ma lii nii ça a été maquillé ak waxtu gi ma toll. Mu ne ma ça a été maquillé, lii nii du vrai cerne, du vrai kii. Ma kii de dafa kii, mu ne ma lii c'est de la comédie, il y a beaucoup de surbrillance en plus, ki ko def sax travail amateur la. Loolu moom moo kooku moo ubbi génn na wax ma ko.
Mu ne lan? Mu ne maquillage bi lan la?
Nee na maquillage bi dafa bëri ay surveillance, dafa bëri côté yoo xam ne c'est trop bien fait. Ku ko defar sa amateur ne li maquillage artistique la, c'est-à-dire boo leen seetaanee ay film
Duñ ma ne Fouta Tampi daa dem fay 15 000 pour ñu maquiller ko de.
Possible, mën na nekk tamit, parce que am na ñoo xam ne ay artistes, maquillage artistique lañ, c'est-à-dire moom loolu moo nekk liggéeyam Hollywood. C'est-à-dire boo leen gisee film yi ay bu ñu gaañoo Acteurs yeeg yooyu, bu ñu gaañoo, da ngay gis ay cicatrices seen kanam ak yooyu, direct mu réaliste ba nga yaakaar ne lii blessure la.
Non, lii mënul nekk waaye.
Yooyu ay artistes ñoo koy defar, loolu mooy seen liggéey, dañ koy jàng. Kooku elle a fait 7 ans dans des études pour ça.
Merci beaucoup. Rebouche ah 5 millions yi moo ko dofloo Instant yi de 5 millions yi nga partagé moo ko dofloo.
Ba ma ko envoyé bëgguma ko woon. Loolu laa bëggoon partager, maa ngi wàcc, merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Merci beaucoup soxna si, li nga wax am na solo lool, merci beaucoup.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam princesse.
Ngeen def Rimus, yéen a ngi ci jàmm?
Waa alhamdulilah, baal ñu, dañoo tëj micro yi pour nga mën a wax. Merci princesse, waxal.
Booba léegi maa ngi bëggoon dugg ci live bi, mais xam naa li compte bi nekk privé moo tax. Man sëru Khadija la, maa Khadija ñoo bokk ndey ak baay. Khadija Ñun bëggoon nañoo dugg ci live bi, mais xam nga sam papa rek moo bëgg ñun ñuy dugg ci ay live.
Baax na dalal.
Dañuy seetaan live bi di des fois di gis ay commentaire ñu naan ay Khadija bu njëkk ba moo kii Fuuta ñoo nekk ak dillaag ak ay wax daal. Pour rek di leen xamal lu tuuti te bariwul. Khadija xam lan moo ko dugaloon ci Fuuta Tampi? Yërmande. Daa dugg ci live Fuuta, gis ko muy jaay ay darab, mu yërëm ko, envoyé ko 50 000. Jëlu sax darab bi, da ko mujjee may 50 000 bi. Par la suite ñoom ñaar ñu amante contact di déggante ba un jour Fuuta Tampi mes woo ko ne ko dama laa soxla du genre ak yooyu, xamal ni ko dafa cancer. Ci yërmandeem mu koy jàppale, boobu sax ay cagnotte amagul, mu koy jàppale di ko envoyé xaalisam buy dem hôpital, ne ko lii laa soxla, su amee garab ne Khadija lii laa bëgg, Khadija di ko envoyé xaalisam. Boobu cagnotte sa amagul. Ba ngeen ko commencé di ko cagnotte aussi, moom mu dénkoon Khadija 1 500 000. Léegi ba mu ko dénkee sax, après moom récupéré waat na lépp ba mu des 500 xaw ma ay ñaata xaw ma et quelque. Mais di leen xamal ni Khadija mii yërmande moo ko bàyyi woon ci Fuuta Tampi. Li mu doon def sax mu am munu ko, te loolu mu def ci Fuuta Tampi ci ñun ay rakkam la njëkkee. Da koo yërëmoon rek di ko jàppale rek te Yàlla tax. Mais Fuuta Tampi bu mu ko dóor ci kaw sénégalais yi, Khadija lekkalul Fuuta Tampi fistin. Au contraire, Fuuta Tampi moo ko lekkal te da ko koo may ci xol bu sedd guy, soit mu cancer rek mu ñàkk cancer. Yërmande moo ko ci dugaloon. Tey ji bu canceroon, xaalis boobu du ko nanguwaat. Moom moo gorewul. Day woo Khadija ba léegi di victimiser wu, di ko envoyé ay vidéo lan moo xew, di yërëmtalu, di jooy. Mais sama yaay en personne moo ko ne génn ci kii, mu cancer rek mu ñàkk cancer. Ngeen ñi di wax yaakaar ni que Khadija da ciy am dara. Khadija amul. Yërmande moo taxoon muy doon jàppale Fuuta Tampi. Yërmande moo taxoon mu ko doon jàppale. Moom nag moo égoïste, bëgg xaalis, peut-être di def ay affaires yoo xamante ne kenn xamul. Mais pour li muy lim jàppale Fuuta Tampi noonu, da ko doon jàppale rek te Yàlla tax. Pour nit ñi di expliquer naa Khadija ay que moom xaalis bi da ciy am dara wala moom Fuuta Tampi dañoo liggéey, fekkuñu dara. Moom da ko doon jàppale te Yàlla tax, da koo jàppale te Yàlla tax. Peut-être moom moo amul xel, gàtt xel, ngay profité ci nit ki. Khadija ni mu mel ci Fuuta Tampi, du ci Fuuta Tampi kese la ko mel, ak keneen ak keneen. Yërmande googu Yàlla moo ko def ci moom. Ñun ñu bokk ak moom day ak baay sax, des fois dañuy toog naan ko: "Yow Khadija, yow est-ce que ça va?" Parce que ni ngay gisee nit ki sax première fois rek nga dugg ko di ko jàppale, peut-être loolu yërmandeem la. Du Fuuta Tampi da koo liggéey, non non, liggéeyu ko, ndax Fuuta Tampi mënul liggéey Khadija. Peut-être yërmande Khadija moo tax Fuuta Tampi doon utiliser Khadija, di profité ci Khadija. Bàyyiwul, day message Khadija, def vidéo di jooy: "Khadija, lan laa la def? Khadija, lan moo xew? Khadija, ni ma la bëggee, Khadija, dama laa jàppee comme sama doom." Nit ki boo ko jàppee comme sa doom, doo profité ci moom, danga koy wax dëgg. Nga xam ne kii day jouer, nga xam ne kii li muy wax yëpp ay fen la. Ngeen baal ma ci kàddu yi.
Princesse, waxal sa papa ak sa yaay na seen xel dal. Khadija ñëpp kenn waxu ko dara, wallahi na seen xel dal. Kii mooy mbaam rek.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Nuyu naa leen yéen ñëpp mi ma fekk ci live bi.
Delloo nuyoo, merci beaucoup princesse, merci beaucoup. Waaw.
Man nag
Khadija na xelam dal, dégg ne ko bu mu xalaat dara.
Ok, Merci.
Ma ne man nag sama xol bi dafa tàng, wax dëgg fa Yàlla, ndax li tax sama xol tàng mooy sénégalais yi seen hypocrisie bu ñu jëmale si yërmande. Lu waaye def ñaan yërëm ko, baal ko, lu waaye def ngeen ne yërëm ko, baal ko. In Fouta Tampi, pendant combien de jours mi ngi dugal ay vidéo, moom moo feebaram, certes kenn neew kaay dimbali ma, waxu woowul kenn, mais moom moo def ay vidéo di war ay association. Moom moo ko def wala defu ko? Ñaata association ñoo ñëw vers moom? Te du ñëw association vers moom sax moo waral nit ñi xam ne que feebarut. Ah, ak version yu bëri yi mu fi wax, te ku ñëpp ku ñu tufli nag nga tooy. Ñi mu waxal ñëpp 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 de A à Z, mu ne ñëpp ne génn nee ko carrément yow feebar bi amoo, mu ne moom feebar boobu la am. Man nag sama solution bi ma gis man, c'est pas ay baal ko, loolu du solution. Xam nga la ma du solution? Même bu dul ñun mii sax nga xam dañoo doon kanot kañot rek te Yàlla tax, te ñu bëri sax li mu nekk ci kanam moo tax. Mais Khadija, est-ce que yéen a ngi xalaat Khadija ins bi psychologiquement comment elle se sent? Même bu dul yow, ñun ñu nga xam ne ñun ce sont des personnes yoo xam ci réseaux sociaux lañ ne, mais ki nga xam ne moo ko jege gis ko di moo koy message guddeeg bëccëg, di ko yónnee xaalisam, ah ci lan damaa war a def chimio, damaa war a def lii, damaa war a def laa. Gis nga kooku noonu moom moo war a njëkk a porter plainte parce que abus de confiance la ko defal. Parce que ñun taalul live am ne dafa feebar wala wut ndimbal, mais kooku noonu xam ne mooy Khadija, yónnee na ko message, woo na ko, yóbbu na ko hôpital, lekk na xaalisam plus de 700 et quelques mille. Kooku moom moo war a porter combat bi, yóbbu ko moom kese de. Bu ko yóbbee dañ koy téye parce que abus de confiance la ko def, fen ko, ah lekk xaalisam. Yërmande bi ngeen di woote nag dafa am fu ñu ko war a yóbbu, mais ku jug rek nga ne yërëm ko, ku def tooxi dooni ngeen ne yërëm ko, loolu amut. Gis nga la, xam nga lan moo tax dëkk tubaab bi ñu avancé? Gis nga dëkk tubaab bi da nga gis ak ñu bokk ndey ak baay sax, nga def la war def, ñu yóbbu la si yoon, yoon attaleen. Loolu mooy yoon. Mais yërmande gu ëpp gii sax Yàlla diglewu ko, ndax Yàlla bu doon yërmande, Yàlla moo gën a ëpp yërmande fuuf. Te pourtant nee na ku fi sàcc ñu dagg sa loxo, ku fi def nangam ak nangam ñu def la nangam ak nangam. Mais ñun sénégalais, ku def sa tooxi doonu ñëw def ko lu ne weng, wala ñu jéem la recadrer, non, yërëm ko, bàyyi ko. Ñaata yoon lañ ko fi wax yërëm ko, yërëm leen ko, yërëm leen ko? Koo xam ne c'est pas la première fois et j'en suis sûre ce sera pas la dernière fois bu fekkee yaruñu ko. Te li ñu ko war a yaree mooy Khadija moom suñu boppam moom lay wax, jugal nga dem porter plainte pour abus de confiance, ndax dafa laa wax loo xam ne amut, lekk sa xaalis. Lu si topp nag, buñ bëggee ñu def plainte collective, ndax dafa génn ne dafa porter malade, joxe accord am, même bu fekkee c'est verbal entre elle et Rimouche, pour ñu defal ko cagnotte. Te bu fekkoon ne bëggul woon cagnotte, buñ ko ne dañ ko koy defal, parce que fii nii la plupart kii defoon na ko fi, l'entraîneur la Pape Thiaw, ba mu fi amee problème, gars yi jug na dañ ko fi defal cagnotte, dafa génn carrément mu ne santuma kenn cagnotte. Moom na biñ ko fi waxee cagnotte bañu ko, daf kaa nangu di ko jël di ko roppaj nànk-nànk bay xaar deuxième cagnotte. Kii mënu cee set. Gis nga yërmande bi ngeen di woote ni bu ngeen ko continuer, bu subaa di ngeen gisaat même problème bi. Nañ bàyyi seen yërmande hypocrite bi ngeen nekkee. Am na nit foo ko mën a yërëmee, mais am na nit foo xam doo ko mën a yërëm. Nit ku def lu ne weng fi mu nekk li mu wax tey nii, sotti woom bii nii nekkul Rimouche kese la takkal, takkal na Biggi, takkal na maman vulgaire, takkal na keneen ak keneen ak keneen, gën a dugal médecin bi. Ñaata médecin ñoo fi yéeg ne kii nii papier yu mu fi wane nii du cancer? Moom mu ñëw mu ne dafa cancer. Ah, ngeen ne non, baal ko, baal ko. Sooy leen commentaire yi sa xol day sedd. Am na nit foo koy baal, am na foo xam doo ko fa baale. Khadija nag yow laay waxal, yaa ngi may déglu, yaa ngi dégg, jugal nga dem porter plainte pour arnaque, abus de confiance. Jërëjëf.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Man daal lenn laa am lu may wax ci Fouta Tampi mi. Fouta Tampi mi sonal na nit ñi, teg amel na nit ñi àkk. Fouta Tampi mi bu ko àkk nit ñi dalee day waxuma la cancer sax, waaye cancer du tête ba ci tànk yi lay am. Ndax kii loolu rek la mérité dee, dafa war a dee sax nit ñi noppalu ko. Parce que man musuma, man kii bu ma ku ma newoon dina génnaat ci TikTok bii naan day live, duma ko mës a gëm ci àddina. Ñuy wax mu toog fiiñ musóoram ba mu dëgër, jàkkaarloo nit ña, gémmiñ gi mel ni ku safa yukkeel naan ko di wax, buy wax mel ni ku log dara ci gémmiñ gi. Fouta Tampi mii kii kan la yab? Ay Fouta, dimbali sa bopp ngir Yàlla, nga dimbali sa famille, dimbali sa njaboot gi, nga jéem a changé.
Man de foogoon naa ni man Fuuta bu génnaatee daa génn dëkk bi dem beneen dëkk soogay toog live, waaye du toog biir Sénégal di live. Fuuta, yàlla na la suñu àq dal. Fuuta, yàlla na la suñu àq dal. Fuuta, sonal nga nit ñi. Fuuta, yaa bon. Ay Fuuta koo doon ñu wax mu naan day taal live di live di ñaanalaate. Yow buñ la ñaanal di nga ñaanal kenn. Yow ñi xam cancer, am mbokk bu cancer, xam nit bu cancer ci seen famille, yow li nga leen teg bis bu la wuysee, billaahi doo talati toog ci sa bopp lal boobu naan dangay jàkkaarloo nit ñi di cancer. Yàlla na la suñu àq daal. Merci beaucoup. Damaa mer parce que li ma bëggoon wax yëpp mënu ma koo wax. Kii day tàngal
Massa metti na de. Rimouche, xoolal ma Marème Gueye, nee na daa def, est-ce que du lii nu mu tuddati privé kii Fuuta kañ, Fuuta kañ. Njaaya, ñëwal. Njaaya, ça va? Wala yaayu seex yi, yaayu yaayam.
Salaamaaleykum. Ñu ñëwati ci Fuuta.
Waaleykum salaam.
Fuuta, ku gis ni mu rëddee yéelam yi ngeen xam ne kii kii
Man boo ma ci ñawal la bu gën a gaaw, boo ma ci ñawal, boo ci gën a jub rek ñawal ma ko.
Karaate micro bi. Ñëwal.
Fuuta bi ngeen gisee Ma ñëw.
yaayu yaayam.
Fuuta bi ngeen gisee mu rëdd yéelam yi di wut ku mu xuuxal, ngeen waroon a xam ne dafa paan kilifa, am na fit, wow na bët, ñeme na kii ba pare day yàq, mën na fen, muy onk noonu di duul. Fii ñi fi cancer taluñu di yéeg ko wàcc ci ay live. Fii ñi fi cancer dëgg sonn tal nañ leneen li ñuy wax gumba, tal na leneen lu dul tëbiteen. Kii am na fit lool, waaye am na benn yaay boy bu wax ni nañ ko plainte collective, nañ ko plainte collective, parce que gis nga kii du yàqal boppam kese, ñi baax ñi ñi lay yàqal. Tey jii nii bu fekkoon lu ma bëgg wax rek dama koy xeeb, bu fekkoon heure bi mi ngi yéeg di wàcc di wut avocat, dina tal leneen lu dul taal lay live. Kii plainte leen ko, ngeen génnee seen preuve yi, ngeen teg ko ci table bi ba nga xam ne dootu ko defati. Ndax gis nga Fuuta mi, chaque 2 ans mu kañotlu, chaque 2 ans mu kañotlu, bu doon ak Kaliphone ak keneen lay doon. Te am na yoo xam ni ça vaut pas la peine, dañ ko arrêté pour ñeneen ñi ci topp xam ne lii du ay fo. Am na ay nit yu tëdd feebar, amuñu sax lu ñu fajoo. Doomu xaraam bi ñëw ak tànk ba bëñam yu tilim yooyu noonu, ku ko gis xam ne yàgg naa tox, tuñam yooyu demel ni kilo xëtër noonu, mu wow bët, am fit, dajale ñetti fitam, toog nee na yooyaay day onk di fen, dara jotu ko, moo gën a wér, dara jotu ko, doful dina jàpp ko pantongalu ko. Moo ñu gën a wér ñun ñëpp, buñ ñu boolee ñu moom moo ñu gën a wér. Ñun xale yu ndaw ñu ngi wëraalu ak ay jabet, te moom mi ngi nii déclaré na fi jabet, ñu ne ko jabetoo, mu déclaré fi cancer, ñu ne ko cancer. Fuuta, bëggalal sa bopp jàmm te nga wàcc suñu téléphone yi, ñun sonn nañ ci yow vraiment. Boo feebaree tamit da ngay dem nga toog nga faju pour ñu mën laa gëm, waaye nga feebar ba pare jël sa téléphone bi chargé ko ba mu fees, di taal sa live, di ut ñu mu encaissé ak ñu mu dul encaissé. Ñun jigéen ñi nañu yeewu te xam ne genre Fuuta gi dañ ñoo rax, bukki yu sàngoo deru bëy yi dafay bëri. Encore une fois di saluer waat initiative bi. Man yaakaar naa ne Rimouche li mu ci dugg daf ko doon jàppale en tant que jigéen, ndax xam na ni moom njort nañ tey jii, ñaanuma ko Yàlla, bu fekkee dafa dara am dara lu mu soxla, dina am ñu ko ñëw, dina am ñu ko ñëw jàppale si loolu, di ko dina am ñu ko ñëw taxawu si loolu. Donc moo taxoon mu dugg si. Man foofu laa commencé di ko suivre. Ma saluer initiative bi vraiment. Ku koo xamoon da nga koy woo naan ko ay demal, am na benn gel bu tudd Rimouche tey live, mi ngi joxe numéro, nga dem dugal sa xaalis nga ñu jàppale ko. Ndekete yow doomu xaraam bi bañam yu tilim yooyu di mel ni ay dàllu xale, mel ni buntu jumaa rek vendredi mu ndekete day fen. Ku mu manipuler ak ku mu jàppee dof la lay wut. Fuuta daal, boo bëggee, bu ngeen bëggee dégg-dëgg, nañ cotiser rek pour dëmm bu am fit lekkal ñu ko, wala ñu plainte ko, plainte collective, ba nga xam ne buy defati yenn yi dootu ko like dina ko xalaat, parce que this is not, lii nii c'est pas la première fois, this is not the first time, lii nii c'est pas la première fois. Xëyoon na fi xëy jiital doomam bu wow bët boobu, mu toog di ngawti ngawti si internet bi, ñu ne déet ne waay, ñu ne dañoo génnee ay bagaasam. Chaque 2 ans daal ak problème bu bees. Vraiment on en a marre de Fouta daal. Fouta moo war a dem toog tamay nit ñi jàmm. Nit ñi ils ont beaucoup, ils ont like they have bigger fishes to fry. Nit ñi ñi ngi Am nañu yeneen soxla yu gën a urgent yu xeetu Fuuta ak fii joom yu ñaf ndeyam yooyu. Maa ngi jéggalu bu baax.
Asalaamaaleykum.
Yaay ku ci topp.
Man maa ngi jégalu quoi, dama kii ci live bi quoi, ndax dama jour boobu ba muy kii ñun ñii dañoo joxe quoi, ndax fi ñu toogoon fii nii dama kii yu bari, après ñu envoyé ko. Mais man leen laay sortem bi leen laa ci ñaawlu quoi. Doomu aadama su la ay nit defalee teraanga, même soo waxee ne tamit lii woo teraanga ji, yow remercier ñi nga xam ne ñoom ñoo la jox quoi, parce que Sénégal li dañ koy xeex naan ay aide mënul ne ñun Sénégal dañu émotif. Ñun ci jëmmi boppam ñun dañuy yërëm tey jii nii, dañuy yërëm doomu aadama. Loolu moo tax nit boo defee yenn def yi, boo ñëwee taxaw ñu kii, parce que ñun dañoo nekk ay nit yoo xam ne ñun fépp fu ñu mënti nekk ci àddina ci jëmmi boppam, Sénégal ak fépp fu ñu mënti ne, dañoo émotif quoi. Ñun boo ñu bëggee kii rek rayal sa yaram am amal noo def. Mais doomu aadama suñ la dexe, suñ la joxee, suñ ay nit suñ ko defee collection jox la xaalis, même su fekkee ne tamit yow jàpp nga ne lii la li dayul la, yow remercier ñi nga xam ne ñoo la kii. Mais tamit ku feebar warul génn fii di def ay kii quoi. Loolu mooy moom mooy problème, parce que ñun ay aide nii doomu aadama mënul fexe ba Sénégal aide jóge fa, parce que loolu dañu cee yar, dañ koo xam quoi, parce que la majeure partie ay croyants lan, muy jullit muy kii, loolu dañ ko lii aide moom du mës a jóg ci àddina. Mais doomu aadama suñ la aidé, parce que li day tax nit buy def aide day ragal quoi, parce que ñun ñi dañ fi nekk à l'étranger. Ñun boo xoolee majeure partie bi nekk ci étranger yi yëpp, ñun ñoo nekk ci TikTok bi. Ñun ci jëm boppam ñoo nekk ci TikTok, parce que fii dañuy wàcc stressé di xool ci TikTok bi dong lañ mën. Képp ku la wax du seetaan TikTok day wax lu dul dëgg, dañuy seetaan TikTok di xool di imaginer. Mais doomu aadama, parce que booy waxtaan yow remercier ñi nga xam ne jox nañ la ñi, léegi leneen ak leneen nga jóg di ko, mais waroo feebar di ñëw di dàng di wax yeneen ak yeneen. Loolu laa amoon ci li may wax, parce que ñun dañuy cagnotte buñ gisee dañuy dugal suñu xaalis, mais dangay nit sooy kii daal yow remercier ñi nga xam ne jox nañ la quoi, parce que tu l'avais amoon nga intention yu jël xaalis bi, même bu fekkee li jëloon nga intention jël ko, loolu moom mooy dëgg quoi. Mais affaire bàyyi cagnotte ak yooyu moom, loolu moom mënul ne Sénégal, parce que loolu pour ñun la quoi, tollaguñ développement boo xam ne dootuñ aidante suñu biir. Wasalaam, maa ngi jégalu ñëpp quoi. Ok, merci.
Mari si ñëwal. Mari si. Lii mus naa koo gis. Ah, photo bi de la Fuuta génnee tey di cinéma ci kaw nit. Man dama jommi ci Fuuta. Fuuta mi am na fit de. Waaw, Fuuta li ngay bañ nag moom ngay am. Xam nga yow boo génnee di wax sa wax yi yëpp, bañ ku la laayfal, bañ panel yi tàq, moo tax nga ne dangaa génn siis di victimiser wu. Mais doo victime bi. Fuuta, du yow yaay victime bi ci histoire bi. Victime bi mooy ñun ñi nga xam ne danga ñoo nax, dangaa ñëw di jooy suñu nopp yi, ku nekk nga xëcc ko naan kii def na ma lii, kii def na ma lii, koo wax def na la lii, ñu xëcc nit kooku noonu yekk ko ketewe, wax ko ay dal, fekk yow ci sa manipulation nga nekk, danga nekk di dóoralante ay nit.
Riiri da nga Écho, riiri da nga écho.
feebar. Ek ko jàmm.
Waaw.
Baax na ni.
Boy na waxal, mais mu ngi écho de.
Maa ngi baax wala?
Baaxoo de, baaxoo fenn.
Waa xaaral ma jël fi kon man lu tax may écho?
Ah, je sais pas.
Dama cancer, docteur si moo may docteur kase may faj, docteur kase may faj.
Dit Directement, elle l'a déjà écrit. Le texto.
Écrit quoi?
Juste, je dois signer pour qu'elle envoie ça.
Looy signé?
Donc, ah, désolé. Ay yow, damaa dugg si live bi sans faire exprès, maa ngi jéggalu de.
Xanaa yëgoo li Fuuta def? Ah. Ay waay, Boo leen meree doom ngir Yàlla, toog leen ci suuf wala seen doom yi di jooy suñu nopp yi.
Rufisque boo ma rey.
Awa Njaay, xaama jël la. Fuuta de, Yàlla, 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 man musuma gis ku dëgëree fit ku mel ni Fuuta. Seen diggante Yàlla, Fuuta dafa génn tey di victimiser wu nii.
Mu lekk kew ba gémmiñ gi modde, mu naan da koy bu ni mu def gémmiñ gi mel ni ku lekk ku lokk benn new.
Bàyyi naa leen ak Yàlla mi kii ragalu Yàlla. Bàyyi naa leen ak Yàlla. Yal nañu Yàlla àttewee nga dee. Yàlla bu ñu àttewee ak yow Fuuta, billaahi nga dee. Ndax yow li nga fi def, sa benn nawle defu ko fi. Yow rek laa gis ñu jàpp la ci ay duur ngay continuer di gën a force ne la wax ji na fi yem, na fi jeex. Lekk nga, lekkal li nga lekk noonu nga fay coow li. Fuuta nga ne coow li du fay par la force, yow da nga cancer. Awa Njaay, ñëwal.
Salaamaaleykum. Allo.
Waaleykum salaam.
Naa ni ma dégg, man musuma yéeg si live.
Ñu ngi lay dégg. Waaw.
C'est la première fois de ma vie ma yéeg si live. Mais li ma constaté Sénégal, trop c'est trop en fait. Je trouve que arnaque wala dóor nit dafa doon loo xam ne c'est récurrent. Excusez-moi, je vais revenir un peu en arrière. Ki ñuy wax naka la tudd, Ndeya Beauté, dóor na natu jàmbur yi di si togg ay ceebu naaram ba mu jeex. Après ñu defal ko cagnotte. La fille là, nu mu tudd ti, ki ñëw dóor 1 million yi, ki naka la tudd, am na ki ñëw sàcc 1 million yi si cagnotte bi, Mbaaco.
Mbathio Ndiaye. Mbathio Ndiaye.
Effectivement, mu sàcc 1 million yi, demandé wul pardon, mu ñëw taxaw ne daf si fayee loyer, ñu bàyyi mu jàll. Fouta Ndiaye ñëw encore dóoraat sénégalais yi. Mais bu ñu continuer nii, suñu éducation jeunesse bi, lan lañ leen di jàngal? Donc boo dóoree c'est normal, boo arnaqué c'est normal. Il faut qu'on arrête, il faut montrer l'exemple. Fouta Ndiaye da ngeen ko war a porter plainte, mu servir d'exemple, ñu xam ne dëkk bi dafa am yoon, ku fi def lu warul, lu ñu warul def, ñu tëj la. Dafa lii du exemple en fait. Nañ toog si TikTok bi, nekk fi am fi ay followers, après ma dóor kenn, ma wut lu may inventé, ma dóor. Dafa il faut que ça s'arrête. Man France laa nekk, mais lii xawul fii. Non, da ngay liggéey ñàkk jëriñu. Mais Sénégal, du matin au soir, am na ñoo xam ne lijjantewuñu leneen lu dul dóor nit, lijjantewuñu leneen lu dul dóor nit, alors que y a des gens yiy sonn si naaj bi. Il faut que ça s'arrête. Manipulation bi, il faut que ça s'arrête. Mu lii mënu continuer. Donc xale bu toog di seetaan TikTok bi day ne waaw, mun naa créer benn superfuge, dóor ko si TikTok bi, ma am xaalis. Loolu la ñuy jàngal suñu jeunesse bi, loolu mooy relève bi ñu leen di war a jox. Fouta dañ ko war a porter plainte, que ça sert d'exemple à tout le monde. Ku fi ñëwati si TikTok bi pour dóor la, dóor sénégalais yi, ñu jàpp la. Man loolu laa amoon lu may wax. Wasalaam, merci beaucoup.
Ah, parce que yomb na de. Ah, bu dee lii la, kon na ñëpp dóor, ku jug rek dóoral sénégalais yi, parce que après dara du la ci fekk. Ah, doo am benn problème. Dóor ay millions, toogee na la di jaay rëy làmmiñ, di jaxase nit yi ak Yàlla. Bàyyi naa la ak Yàlla, bàyyi naa leen ak Yàlla. Lu ma fi dal man la. Bu dee da ngay waaj a rey sa bopp, naan acide, wax ñu ko da ngay waaj a naan acide. Mais cancer bi du moom moo la nar yóbbu, parce que amoo ko, amoo cancer. Arrêté bi forcé da nga am cancer, feebaroo. Docteur Kassé xamu la, da ngaa falsifié document yi. Loolu mun naa joxe sama loxo pour ñu dagg ko. Te yow li nga teg si kaw table bi rek, yow yaa ko falsifié. Xaw ma fan nga ko jëlee, xaw ma ordonnance bi fan nga jël, effacé turam, bind si sa tur. Fouta Tampi, yow li nga waxal yaa ko def. Waa sama voix lu si nekk.
Xal ñëpp wax naa la moom da ngay am écho, sa voix bi kenn déggul li ngay wax. Dafa mel da ngaa sori micro bi, mu am leneen luy résonné. Yaa xanaa xamoon ne Fouta wax nañ histoire bi. Dégg naa Am na benn gel bu mu defaloon cagnotte xaw ma ba kenn ku nekkoon France dugal 300 000.
Waa ñi yéeg duñu wax.
Fouta tekk gel boobu may ko jàmm, dem ba fa mu dëkk Rufisque ba découvrir ne gel bi da ko doon dóor.
Léegi nu mën toog ci internet bi taal live am naan da koy porter plainte ak da koy xawma lan. Yow Fouta, yow nga def même chose, ñëw toog fii am fitu taal sa live, wala da nga doon testé? Fouta, da nga doon testé sénégalais yi lan lañ la war a wax pour nga mën a commencé waa taal live. Yow Fouta, doo fi taal live, yow kenn dootu la may jàmm ak salaam. Yow nga war a taal live baalu sénégalais yi, defoo ko, ngay taal live naa da ngay menacé, def fi dofa di ñaanal ñu ni Yàlla. Yow dangaa waroon baalu sénégalais yi ndax dangaa tooñ, te ku tooñ day baalu. Bu fekkee live bi live test la woon, xoolal test bi jàllul, jàllul de. Yow bëgg nga génn ci li nga nekk te nga ñëw baalu sénégalais yi àq, da nga leen amel àq. Am na ñoo xam ne nelawuñu, am na ñoo xam ne defuñu seen dërëm de, waaye sonn nañ ci tapote bi ak fu Rimus dem ñu topp ko, wala na Rimus naan leen dem leen ngeen ne ko jëlal Rimus, ñëpp naaw dem naan dem leen jëlal Rimus. Nga jàpp nit ñi fowee leen ba mu neex la, nga toog fa yee sa ngew sa mag. Xoolal, xoolal yéene mu jël crayon noir am bi rëddaat ko ci dessin bi ba xaw ma tatouage ba xaw ma lu mu rëdd ko ba mu leer, jël mu des affaire bi des mu fomp ko ci benn bët bi, ñëw taxaw jàppale Sénégal na nga leen ñaanal Yàlla. Yow dangaa réew de, dangaa réew de Fouta Tampi. Damaa ne nga génn baalu Sénégalais àq laa wax, looloy dëgg.
Man de je trouve que
Sista ma mu wax muy wax waxi dee, nee na su dee ñun ñoo ko rey.
attends.
Non, non, yow yaa rey sa bopp.
Waaw.
Man je trouve que baalu àq bi day yomb.
Kër Vani ak Biscard.
Waa Fuuta, yow yaa rey sa bopp.
Warul baalu àq, dafa war a rembourser xaalis bi.
Du yàlla. Waa kii amul lu mu remboursé. Kii xam nga lu mu bëgg nii.
Bu amul lu mu
Xoolal génn bii nii du pour ñun de. Xam nga génn bi pour ñan la? Ñi nga xam ne suivre ñu live bi daan ko kañotal si suuf, ñooñu la doon wan ne je suis toujours malade, soxla naa xaalis bi. Kii problème mu xaalis la am. Yow ana say mbokk? Man Fuuta laa gis yow bañ la laay fële ba tey combien de jours? Léegi mu def 10 jours. Sa doom dee fi dugg ne baal ma ko te yaa ko yónni.
Gisoo muy justifié wu naan ay sama doom ak sama mag bi, sama rakk bi dañoo génn dem pharmacie, ma ne xaaral ma live. Gisoo muy justifié wu.
Day fen, day fen, day fen. Ana say bàjjan Fuuta? Fuuta, ana say nijaay?
La live de fekk yoon na live dagg-dagg yëpp.
Ana say mbokk? Mbokk ana waa Fuuta? Fuuta live bi sa wax bi fi mu àgg gisaguma be sa benn mbokk. Képp ku fi ñëw témoin rek sa ñaawteef la wane. Fuuta, yow doo nit ku baax de. Ana waa Fuuta? Am na benn docteur buñ fi laaloon de. Waa Fuuta ñëpp a yëngu, ñëpp di woote. Jour boobu kaa bi sax àggul ndax woote. Te yow Fuuta gisaguma sa mbokk bu woote. Fuuta waa APR sax woote wuñ la. Kon yow lu baax ban lan lu baax nga def ba nit mën laa seede?
Asalaamaaleykum.
Ana sa ex jëkkër yi, sa papay doom yi wala sa bel ex belle famille bi ñëwuñu sax seedeel la. Képp ku ñëw wax ñaawteef lii defoon na ko rek ngay dégg. Kon yow da ngaa am njariñ ci société. Yow boo dee da daf ñuy teree lekk, dinañ lekk, dinañ naan, dinañ taal live. Yow waroo koy dund parce que yow da ngay yàq société. À ton âge nga nekk ci dara, au lieu que nga reculer ngay gën di dóor nit ñi pour yóbbu. Yaa torox, yaa torox, yaa bon. Xoolal sa tuñ yi. Man sama gémmiñ su meloon nii.
Xoolal xaalis bi mu jotul da koo metti ba léegi. Loolu la mënul digérer, da koo mënul digérer, da koo metti.
Da koo metti. Kaay ma wax la. Xam nga Xoolal, xam nga expliqué nañ ne daa am ñu yore saako xaalis, dañ lay lebal nga dóor nga fay leen. Est-ce que moom avant loolu di ñëw jotu la dem lebi? Eh, di nga dee de. Fii dara du
Ah, da nga yaakaar ne dafa dem casino ne lebal leen ma 3 millions. Am naa kañotu 5 millions bu génnee ma jox leen.
Waa mu bu waree ñëw. Non, non, parce que man mënuma comprendre. Yow feeñ nga ba tey, mais ba tey yaa ngi insister ci feebar bi. Mu leer na ne yow sa prison xaj na ci. Yow nga préféré prison que xaalis bi. Instant bi yow da ngay gën a dugal parce que xawoon nañoo teggi sax tànk. Xaw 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 rek laal wax xaw. Mais instant bi da nga gën a taxaw ne yow da nga feebar te feebaroo, da ngay duul.
Riiri jëlal jëlal papillon bu riiri.
Ma jël kan?
Papillon, papillon bu riiri privé la.
Ba pare man dama gis ne man ñi am cancer, jigéen ñi de, jigéen ñi col de l'utérus sax dinañ xaw wax, mais sein bi ñu bëri dañ koy nëbb. Xam nga li tax? Dagg ween bi, dagg ween bi ñu ko mën a supporter bëriwul. Ñu bëri dañ koy nëbb. Am ñoo xam ne dañ koy am, ah, dañuy dawee koñ bi ñu dëkk, ñu làkk leen feneen. Yow nag tout le temps ngay taxaw, waaw sama feebar bi, sama feebar bi, di ko xëcc, di ko xëcc ba mu jaral la toog 3 jours doo lekk ndax rek ñu yërëm la. Fii yërëm amatul fi.
Waaw du ma siif nag. Waaw, may ma tuuti ma siif. Yow Fuuta Tampi, yow kan nga yëpp? Xaw ma Fuuta, xaw ma gannaaw Fuuta.
Doo ko làkk pël, doo ko làkk pël.
Non, xaaral, xaaral ma làkk wolof ba pare ma làkk pël. Ñaar yëpp laa koy làkk nag, dina dégg bu baax li mu koy wax. Yow gis nga bis boo toogatee ci live nga ubbi salaam bi, dinañ toj sa cottu ndey. Xaalis bi di nga koy delloo par la force, mu neex la mu naq di nga delloo xaalis bi.
Am na ñu ko njëriñoo Sénégal bii, am na ñu feebar ñu war leen faj, dañ ko war a joxe. Xaalis bi dañ ko delloo, mu neex la mu naqar la, nga watu nga ñàkk watu, ñun si ñoo nekk si. Tëndees, jëlal tëndees nga wat sa bopp, ah, sin gàtt nekku ci.
Karaw gi daa saxaat moo tax.
Alama hunde Goto.
Karaw gi daa saxaat moo tax mu musóor bopp bi.
Ah, xanaa kii jëlu lamset wala rasoir. Yow dañuy xar sa lëfa ndey, ah, yaa ñuy commencé di katt ndeyam di dépassé nag. Yéen ñi toog di wax waaye baal leen ko, bàyyi leen ko xaalis bi. Yéen ku ci wax bàyyi leen ko xaalis bi rek naa baal sa lëfa ndey. Kii kenn du ko baal. Lu tax ñu koy baal? Yàlla na dee, Yàlla nga dee yow, Yàlla nañ yow suba tey ñu dégg yow dee nga. Wallaay bilaay, xol damay dem daraan, xam nga daraan fu ñu jaayee xar yi ak nag yi, ma jënd benn béy. Béy laay jënd nag, wax dëgg Yàlla nag aw ma xaalis nag, béy laay jënd, béy bu saf-saf, ma misuy ko, yóbbu ko ci dibiteri bi, mu lakkal ma ko, misuy ma ndey ba mu neex, may katt ndeyam di ko siitaatu. Yax yi su paree si yax yëpp ma jël ko, ma roof ko sa digg la fal ndey. Doo katt ndeyam delloo xaalis bi, nga ne doo ko delloo, ngay bandi wandu. Ah, yow da ngaa foog ne yow 5 millions xaw ma 6 millions yu lu desoon, loolu nga bëggoon jël. Moo tax nga ne waaye ngay woote waaye delloo la ma 5 millions, damaa feebar. Sël la fan ndey fële aan ɓii deeɗaɗo ñaamɗo kottu yumma o fa lahara kaalis o sa artan min ko yumma wona nden anani ko kalaman ko gila nden aɗa jooɗi, aɗa woni, mi anda ko rukku ma gonɗa, mi anda ko galle mon gonɗa, mi anda ko nder suudu ma gonɗa, mi anda ko to gonɗa. Gila nden yimɓe ne kalda e ma, a ronki famde. Artin kalis o, a yiɗa artin kalis o. Mamin ko yumma an ɓi reedaɗo, ɓi deeɗaɗo, a nafana e ɓi solɗo yummum fa lahara an deeɗaɗo, a ñamɗo ɓoftere yumma o, ɓi kottu deeɗaɗo, ɓi ñamɗo seder bamam an. Eyi way ki eyi mi ho yumma de. To kalis o woni? Arti kalis o annen yimɓe ne cohli hol yimɓe ne ganda koɓe panguɗo ɓe jogana e hunde aɓe mballa an mbiya ka panguɗo cancer uji deeɗaɗi. Hol cancer ɓi lamɗe gonɗa so wona yimɓe ne nanngu maccu endu ma ha endu ma ɓuuti an ɓi deeɗaɗo aɗa wonɗo ana haala mi wawi e damay toj sa cot ndey yow ñi namp sa ween namp.